Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
RAS ah kon RAS mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Internet yi suivre ak fu ngeen mën a nekk si àddina bi rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. Bala ñoo sori nag, ku ne xam na ne tey ñu ngi ci altine, lundi maanaam 25 septembre 2023. Yaakaar naa ne kon ginnaaw suba mooy gàmmu mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci 2025.
Waaw, 2000 ah ñu ngi.
25, 25 tey la.
Tey la 25, waaw, dama ne 2000 dama kon mercredi mooy gàmmu gi. Ah, ñuy nuyu ñëpp ñi nga xam ne nii daal ay doomu Sénégal lañ ak fu ñu mën di gàmmu rek si àddina bi. Mais nag sunu xel day dem ci Tiwaawoon, di ñaanal xalifa ba sëñ Babacar Sy Mansour, yàlla na fi yàgg te wér, di ko ñaanal bépp xalifa bu ne ci réew mi rek. Waa di wax na que gàmmu gi yàlla nañ ko def si bismillahi rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp lu ñu si ñaan yàlla na ko Yàlla nangu, te lépp nekk ay xéewal, barke nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag du tere ah du mën a ñàkk, comme Fatma niñ ko xamee rek, làmb taxawati na. Ki ko taxawal moom mooy Assane Ndiaye, Baol Production. Combat bi nag dama naan demande sociale la si amateur yi, rawatina askanu làmb, parce que mbër mi nga xam ne wala ñaari mbër yi ma seq, muy Maurice bu Soumbédioune wala Maurice bu Sénégambia, ah di doomu Gueule Tapée, Médina ak Fass ak côté yooyu la dëkk. Yaakaar naa ne gëj nañ ko gis si làmb ji, te champion bu mag la. Am na lu bare bare bari loo xam ne war na ko si làmb. Yaakaar naa ne bi ku xam Boy Kayre xam kook Maurice. Waaw, Soumbédioune la nekkoon bala yàgg mu jóge fa dem sancee crème bu nuy wax Sénégal bi, toog nag benn moment bëreetul, gisatuñ ko. Waaye daa mel ni Assane fexe na ba indiwaat ko, parce que dafay baax yéen mbër yi nga xam ne xëy na xaw ma lu taxoon nga indiwaat leen, day baax. Ki ci des mooy Ablaye Ndiaye bu Sowal. Ablaye Ndiaye kenn du ko présenté kenn, ndax Robert son papa doy na wax ba pare. Moom tamit bi mu débuté carrière am, yaakaar naa ne mooy mbër bu débuté rek, yaakaar naa bëri grand combat su ma juumulee, ba pare di drainer benn ful boo xam ne moom Ablaye Ndiaye ful bu doy doy waar la. Yaa ngi dégg mbooloo mi ko doon mi koy topp. Bi mu départ dañ ne Yaxya Jóob Yékini dikkaat na, parce que noonu loolu maanaam noonu la dikkee ci làmb quoi. Mais malheureusement combat bu mujj moo Gris 2 daf ko ñàkkoon. Depuis lors nag gisaatuñ ko ci làmb ji ba tey. Yaakaar naa tey kon Assane Ndiaye combat bi mu indi, ni ko Lamine waxee sàng rek, demande sociale la. Muy nuyu ñi fi teew ñëpp nag, ah les reporters mu doon maa ngi lay bëggee, nuyu Fatma, Lamine ak tamit Thier, mais di nuyu les caméramans, di wax na encore une fois saa yu amee solo rek site internet yi la ci làmb, loolu la Yàlla dogal. Naar bëggee naa la. Kan laay njëkk a jox mu wax sax? Maurice, ma ubbee ci yow. Comme yaay mag, bàyyil ma ubbee ci yow, parce que yaakaar naa yaa mag kii de wala?
Waaw, kii maa ko mag.
Kon Maurice, asalaamaaleykum.
Sama mën naa ne sama mën na nekk sama frère. Ak sama rakk la rek.
Ok, kon xoolal caméra yi te nga nuyu gars yi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Di gërëm waa àdduna, gërëm mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey doxal lu baax ci réew mi, te di ñaan jàmm ci réew mi, parce que jàmm ci la lépp xaj. Ah, Ablaye Ndiaye mii nga xam ne sama rakk la, maa ngi koy nuyu moom tamit. Ah, di nuyu sunu pap Robert, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm, may ko wér ak wérle, may ko gudd fan tamit, parce que sunu kilifa la, sunu pap la, am na lu mu def ci làmb ji. Yar mbër tamit ba mbër moomu def dara ci làmb ji. Kon bu doomam ñëwee taxaw ñuy def signature, kooku plaisir la ci làmb. Waaw, plaisir la ci làmb. Di nuyu waa Gueule Tapée Fass Colobane, di nuyu sama waa écrit Sénégambie.
Sénégal.
Écrit Soumbédioune bi nga tudd nag. Fa laa démarré, mooy sama base ci lépp ci làmb. Su ma nit xamee tey, Soumbédioune tax ñëpp xam ma. Ci fulla bi, fayda bi. Du ma dox doxu ñàkk fayda. Taxaw ma ci, nekkuma ci.
Lu may dox fulla la, ba ma paree ñibbiwaat sama kër.
Soo paree ñibbi sa kër.
Waaw, sama paree ñibbi sama, di nuyu sama entraîneur laay ak sama Waaw, kii mooy sama coach.
Ah, kii mooy sa coach? Ok.
Nu mu tuutee nii nag, noonu la dangereux, waaw.
Mbaa du jaan sew na waaye da nga
Waaw, noonu la dangereux. Di nuyu sama copain Modou Kanam.
Waaw.
Kee nag su may solu waa lu may def moom mooy taxaw sama gannaaw.
Ok.
Waaw, nuyu nañu waa Gueule Tapée yëpp, Fass, Colobane.
Médina.
Di nuyu, waaw, di nuyu sama parking oto bi nga xam ne falaane yor samay boy yi fa nekk.
Waaw.
Nuyu waa parking bi yëpp, nuyu waa
Kon Maurice jaaykatu oto la léegi.
Waaw, mais xam nga làmb rek nekku fi métier.
Dëgg la.
Métier dafa baax nga dem defi ko.
Waaw.
Bañ a dépendre ci làmb, parce que làmb benn laps de temps la.
Dëgg la.
Day jeex wala gàllankoor mën na am ëllëg, doo mën a am loo mën a yore sa njaboot.
Dëgg la.
Di taxaw ci bureau yi di ñaan wala di dem ci Samba wala Demba naan ko dimbali ma.
Waaw, yooyu
Yaakaar naa nga liggéey ba am loo xam ne mën nga ci yor sa njaboot moo gën loolu.
Am na solo. Xaaral ma ñëw ci sa adversaire mu nuyoo. Borom Joal, ah, borom Fadiouth, borom Pont ba lay nafio.
Waaw, mais men rek.
Mbaleng jire.
Ah, ñooy jam rek.
Oxey noosa.
Ah, noos jege. Waaw.
Am na solo, acca nuyool.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp. Xam nga, di nuyu journaliste yi. Xam nga, di nuyu ñu ma àndal si, di nuyu suñu promoteur Assane. Xam nga, di nuyu sama grand Maurice. Waaw, parce que moom mun naa ne rakam laa.
Waaw, loolu moom am na.
Mun naa ne rakam laa.
Rakkam nga de moom.
Yàgg naa di ko suivre. Xam nga, kon xam naa ko. Waaw, di ko wax tamit, xam nga. Maa ngi lay ziar bu baax, grand.
Xool gaa yi fële caméra yi.
Di la ziar bu baax. Xam nga, di ziar tamit waa Joal Fadiouth. Waaw, parce que man ni ngay gis nii laay bu ñëpp laa.
Ablaye Ndiaye bu ñëpp nga.
Waaw. Su ma génnee ñëpp génn. Moo tax xam nga su ma limee rek damay bëgg di juum, moo tax bàyyi ma ne Joal Fadiouth, Petite Côte bi ak île de Saloum. Ak waa Dakar fii benn tali.
Benn tali, waaw, foofu tamit de sa quartier la.
Waaw, waa HLM Grand Médine, Biscuiterie, ñaari tali, Grand Dakar yëpp. Waaw.
Ablaye, yaakaar naa li ñëpp wax mooy dëgg la wolof wax. Ñëpp dañ na sa combat demande sociale la woon, ñëpp doon xaar retouru Laye Ndiaye, retouru Laye Ndiaye kañ la, kañ la. Assane Ndiaye décroché sa combat boole la ak Maurice. Lu maanaam yàgga kii bi, toogaay bi lan moo ko waraloon, toogaay bu yàgg bi?
Non, après sama combat kii Gris 2 dama génn du compétir, après si la Waaw, après si laa gaañu, ba ma gaañoo si la pause.
Yaa ngi doon mbappat moom. Da nga gaañu woon.
Waaw, dama gaañu woon, gaañu bu xaw a métti nag.
Ok.
Moo taxoon ma xaw a pause.
Ok, mais après par la suite maa ngi la doon gisaat sax si mbapat yi.
Après par la suite maa ngi doon reprendre. Mais xam nga mbapat bi moom da nga siy nekk nii rek pour compétir.
Réveil musculaire yi.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Ok, mais grand bi ne nga xam nga ko, da nga ko doon seetaan, mais grand la bu wex xatt de, gis naa ko sànq mu sadu loxo yi, mu mel ni loxo yi ma nga fa mu nekkoon de.
Ah, mais c'est normal. Boo ñëwee waroo taxaw sur place.
Ah.
Mooy bouger, waaw, mooy yoon.
Yow lu tax muy bouger te bouger woo?
Waaw, bàyyil ma bouger rek. Xam nga moom mag la moo tax.
Ah.
Waaw, bàyyil ma bouger rek, man ma taxaw, moom xam naa ko.
Xam nga Maurice?
Non, xam naa ko bu baax, Maurice xam naa ko.
Ah.
Xam naa ko bu baax.
Da nga yaakaar mag mu neex a defaral la?
Non, waxuma du question ay mag sax, mais moom dama koo xam.
Da nga koo xam? Mais laay li nga xam daa garaaw de.
Waaw, dama koo xam. Non, dama koo xam. Xam nga tey kii xëyul rek bëre.
Déedéet.
Ñun xëyuñu rek seetaan làmb.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu.
Mais xam nga koo xam la daal.
Xam naa ko, moo tax may la man.
Waaw.
Xëyuma rek di seetaan làmb. Damaa judd rek di seetaan làmb.
Waaw.
Di leen di seetaan ñoom.
Waaw.
Usine doole.
Waaw.
Malal Ndial.
Malal, waaw.
Mbañ sama mag.
Waaw.
Laaj ko, mu ngi ni ci ginnaaw.
Wax nga dëgg.
Tontu nga laaj ko.
Mais wax na dëgg daa mel ni séance ñoom mbañi nga.
Waaw.
Ak ñoom Malal.
Waaw, loolu moo wax moom weddi du ma ci weddi dara.
Li mu wax dëgg la kon.
Lu am la, parce que xam nga ñun tey jii man su ma xoolee man sama génération presque ñu bari génne nañ ci làmb ci. Xëy na du seen ñàkk jom, du seen ñàkk mën bëre, du seen ñàkk fulla. Xëy na dañu toll moment boo xam ne mënatuñu bëre wala amatuñu courage compétir moo waral loolu.
Ok.
Te dama yaakaar ne doomu aadama du découragé ci dara. Ci loo mën di dugg, loo mën a ne, da nga ci ànd ak courage, jom ak fulla ak fayda.
Jom, fulla ak fayda.
Moom lañ mës a xamee. Xamee ñu ma leneen lu dul fulla ak fayda.
Mais xale bi nga dugg nii ci moom itamit, est-ce que wóor na ci sa retour? Ngay retour utoo leneen nga jël Ablaye Ndiaye nga xam ne xale bu ndaw la. Ba pare ah. Est-ce que loolu wóor na tamit Waaw.
Sama dund. Ko xool fi ma jaar ci làmb.
Waaw.
Musuma daje lu yomb. Ci làmb yu ma ku soo demee demal xool archive yi.
Waaw.
Musuma bëree ci combat bu yomb. Ñu ne am na combat bi dafa yomb wala mbër mii nii, déedéet, musul yomb. Musuma am lu yomb.
Waaw, léegi Ablaye Ndiaye mi nag moom.
Waaw, kii sunu borom moo ñu boole.
Mu ngi na de Maurice wax.
Waaw, dëgg la, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu.
Dalaa xam.
Kii waaw, non, xam mën na, xam na ma.
Waaw.
Parce que Du ma ne Ablaye Ndiaye xamuma, parce que mënu ma nekk ci làmb ji di bëre.
Te du la xam.
Te du ma xam, kooku amul. Man tey fu ma mënti tëdd ñu ne Ablaye Ndiaye, ma ne leen doomu Papa Robert la. Xam naa ko.
Yow it xam nga ko.
Xam naa ko, waaw.
Waaw, léegi bu arbitre daggee jéngi seen yéen ñaar. Gis naa la léegi nga sadu léegi.
Non, bu arbitre, xam nga bu arbitre sifflé.
Waaw.
Xeex mën na am, bëre mën na am.
Xeex boobu nag bu amee.
Lépp xeex boobu amee.
Waaw.
Ñu def lu war rek. Waaw.
Yaa ngi moom boo ko nattee ci bëre. Moom xalaat nga ne ci wàllu kàttan wala bëre am na lu mu la sëppale wala?
Kàttan ak bëre.
Waaw.
Non, gisul, xalaateewu ma foofu man. Non, aw ma arrière pensée boobu.
Ëppale wu la ci dara.
Dama ne man su ma tëddee di nelaw, aw ma arrière pensée di xalaat mbër ëppale na ma nangam.
Ablaye Ndiaye ëppale wu la dara kon.
Dama ne dama bëgg nga déglu ma, dama ne la su ma tëddee di nelaw.
Waaw.
Sama conscience.
Tranquille.
Aw ma xalaatu ne maa ngi jël avance mbër bi di xalaat leneen, ëpp na ma bëre wala ëpp na ma xeex wala ëpp na ma dara. Xam nga lu ma gëm?
Waaw.
Man lu ma war a indi bés boobu.
Loolu nga gëm.
Loolu laa gëm.
Mais laay ëppale wu la dara.
Sëñ bi, xanaa da nga bëgg ma werante waxaat waxaat. Dama ne la su ma tëddee di nelaw, aw ma lenn lu may xalaat ci mbër ak ku mu mënti doon. Xalaatuma dara ci mbër.
Loolu leer na. Laay sa waay nee na xalaatu dara ci yow.
C'est normal.
Ak lu mën a xew.
Ah, yow nooy Nooy bëree tamit di xalaat mbër moom, lu mu wax noonu nit mënu ko dindi.
Xool caméra yi.
Man du may jël sama avance tamit di xalaat mbër wala dara.
Mais yow yaakaar nga ne grand bi lu yomb la moo tax nga jël ko?
Non, grand bu ma respecté la, parce que su ma ko respecté wul loon du ma ko jël. Ba pare daa def si làmb dara.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw, xam nga tamit comme ku defee si làmb dara, man damay ñëw jël. Su defuloon dara tey si làmb du ma ko jël.
Soo ko jàppee?
Non, su ma ko jàppee dañuy bëre rek, yàlla xam nga.
Waaye yow.
Yàlla moo yor lépp.
Ñii de tey dañoo fas, ñii de dañ fee nekk di ko raayu quoi, nooy na trop de. Dëgërul de.
Lii du lii, soo bëggee ma wax la lii.
Waaw.
Dañuy présenté wu.
Waaw, da ngeen di présenté.
Damaa déglu ma rek, dañuy présenté wu.
Waaw.
Waaw, bu fekkoon ne dañ ne signature boo xam ne bu rëy la.
Waaw.
Moom di ay mbooloom dina dagg, samay mbooloo dagg ñu ñëw. Bu boobaa moom xam ne signature bi day saf sap, te moom xam ne nag combat bi Assane tëgg nekkul combat bu yomb.
Day saf.
Non, déggoo lu ma la wax. Soo déggee Maurice Ablaye Ndiaye nga xam ne yombul, tur bi rek yombul. Maurice Ablaye Ndiaye nga xam ne lamb jooju yombul ci arène. Ak fu mu mënti taxaw, bu arbitre génnee loxoom, xam nga ne la fay am xeex la bëre, te dafay am par force, kenn mënu ci dara. Long large yaa ko gis. Long large moom moo gis loolu. Xam nga man lu ma gis.
Waaw.
Asamaan si boo doon xool long la large la, da ngay xool ba fu sa bët yem. Te fu nekk waaye am na fa fu mën a taxaw. Waaw wala déet?
Waaw.
Waaw, kon nu ma ko jàppee sama rakk la. Am na lu dox sama digganteeg moom. Dañuy ñaan bàyyi ak yàgg ba bés ba.
Yàlla baax na, parce que man daal Lamine daa mel ni gars yi xaw ma lu xel lu mënta xew daal, waaye ah maa xam naa ba arbitre soufflé mu dina métti moom.
Ma ne combat bi du gën a nekk combat Modou Lo.
Ah non, Maurice kay xeexkat la, gisoo sànq lim fi sado. Maurice kay.
Sa waay wax na lépp.
Maurice kay.
Xam nga lu ñu fi andi, présenté wu.
Waaw, présenté wu leen fendi, mais daa mel ni man ñaari mbëri am na kuñ ci jënd lay bolok yu bëri de Lamine. 20 bolok kay sax man lu ma mas a gis. Dégg naa kuñ ci jëndal 20 bolok de. Assane Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Lamine, maa ngi lay fay, di sant yàlla. Di julli ci Yonent bi. Di gërëm suñu ñaari waajur. Ñoo ngi sant Serigne Saliou bu wér.
Parce que borom xel ko.
Di nuyu presse bi yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu Ablaye Ndiaye, di nuyu Maurice. Waaw, di leen gërëm, di leen sant. Combat la boo xam ne dox bi mettiwul. Ñoom ñaar bëggante nañ. Xam nga, mën naa ne Maurice ci moom lañ njëkkee. Mu tànn loo ñu mbër bu ngeen am. Baax na. Ndax Ablaye Ndiaye doomu Robert mu ne mën a ñëw. Wax ak Ablaye Ndiaye ne ko Maurice mu ne mën a ñëw. Ma ne ko kon dina yomb.
Waaw.
Mu nekk négociation boo xam ne mettiwul. Di gërëm seen ñaari staff yëpp. Xam ne làmb nii la quoi. Ndax làmb buy taxaw rek warul metti.
War day metti daal.
Warul metti. Te wax dëgg yàlla ñaari mbëri kenn ku nekk li ma wax dal na xel. Muy côté Ablaye Ndiaye, muy côté Maurice. Loolu lañ soxla. Ñëw public jënd ay billets wane seen bopp. Te ñoom ñaar ñëpp wax nañ ko te ci kàttanu yàlla dañ ko def. Di wax Sénégal rek combat bi taxaw na. Ñu ko doon présenté Sénégal yëpp.
Maanaam présentation la woon rek.
Moom la ñu koy présenté Sénégal yëpp di wax ne dinañ ci def wàccaay. Def ci ay combat yu neex.
Incha Allah.
Trois spécial yoo xam ne nañ ko ci taxawal ak staff Baol Production bi yëpp. Di Ñoom Cheikh Diaw, nuyu Tafa Mitin, Combat bi, si kàttanu Yàlla, bëgg nañ ko def ci décembre bi.
Combat bi kañ lay doon?
Moom lañ bëgg a ubbee, incha Allah.
Moom nga bëgg a
Ndax nag booy ubbi, da ngay ubbeeg lu neex, ubbeeg lu amateur yi soxla. Mais ñaar ñi bu ñu dëree.
Waaw, li la bëgg a ubbee.
Incha Allah, waaw, incha Allah, bii laay ubbee.
Décembre la wax moom.
Ci kàttanu Yàlla. Bëgg naa jox amateur yi loo xam ne daal na woon fa woon, combat yu neex yu saf sàpp ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah, waaw.
Kon yaakaar naa ne ñaari mbëri mën ngeen a tàggatoo nga wala ma génn wala ngeen joxante loxo ni.
Waaw.
Acca, ah, dégg nga laay laay.
Waaw.
Laay.
Promoteur bi soxla.
Waaw, sey laay.
Waaw, xam nga.
Nu ngi yëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.